Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Dama dellu si waat am waxtaan boo xam ne bëgg naa koo waxtaan ak sama mbokku taalibe yi. Demoon naa ba sax ne damay bàyyi wax ji ci li ma koy jëmee ngir demoon ba xaw a yokkat, waaye nag ginnaaw kenn taxul ma di ko def ku dul Serigne Touba ak Cheikh Ibra Fall sama maam, maanaam daal mën naa ne saa bopp tax ma di ko def, kon nit warut a tax ma bako. Moo tax ma dellusiwaat nag di wax wax ju gàtt rek ci ndigal li nga xam ne Serigne Touba Serigne Mountakha Bachir, yàlla na fi yàgg lool te wér, te àggale yéene yi mu am ci liggéeyal maamam Serigne Touba te ñu ànd kook moom. Da ko def dogal ko ci Touba. Ma gis ni mbir ma, yaakaar naa cosaan la, yàgg na, yàgg na tàmbali. Waaw, xëy na nag am na fu mu jaaree am ñu ko véhiculer, bu demee ne maam Thierno Serigne Cheikh Awa Balla, mu tax mu am ak soññiwaat am ci. Waaye ku ne xam na ne ñun waa Xudaamul Xadim te njiit la di Sëriñ Amsatu Mbàkke mu Sëriñ Abdul Ahad, man ma ànd kook moom ak Fallou Galas Silla ak maam Cheikh Mbàkke mu Sëriñ Xaadim Awa Ba. Yaakaar naa ku ne xam na ni yàgg nañoo yëngutu ci di xeex lépp loo xam ni day xajamal liggéeyu Sëriñ Tuubaa te tàmbalee ko ci salafiste yi. Ma jàpp nag man personnellement li ma concerné, man ba ma dalee yëngutu ci lu ñoŋal ak lu aar yoon wi ak sama doole lim néew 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 néew, waaye sama yéene mate ko, boobaak léegi mën na 15 at. Moo defee ne lu mel noonu buñ koy wax wala ñu ciy yëngutu ci Touba, man yaakaar naa expert laa ci ak ñeneen ñu mel ni man, war nañ ma cee woo, war nañ ma cee consulter. Li ma ci dajit nag ci internet bi ñu may xas ak saaga sax lu bon bon, war nañ ma cee sagal defe naa, donte defuma ko ngir seen jëmm nag, defuma ko ngir ku dul li waj illaahi taala ak Sëriñ Tuubaa Cheikh Fall ñoo tax ma di ko def. Mais damay wax rek ci lu pratique. Waaw, tàmbali ba mooy lettre bi français bi ñu bind rek ne moom lañ bind traduire lettre bi nga xam ne mooy lettre arabe bi ne liñ lañ bëgg a wax. Mbind ma ñaaw na bon bon goo xam ni warees na ko rusa wane ne lii ci yoonu murit la jógee, mel ne ku jàng ci amut. Te ay professeur agrégé ci lu ne ñu ngi ci yoonu murit. Man mi nga xam ne ma jànguma sax, xawma dara, rus naa bind lu mel noonu. Mu tàmbalee ci loolu. Voilà. Ñaareel ba, lu bare bare yeneen na yeneen, waaye ñaareel ba li nga xam ne moom la Sëñ Muntaxa wax bëgg ko ci ne moom la bëgg ci Touba, te muy loo xam ne dafa reconduire, dafa baamtuwaat rek li baayam ba di Sëriñ Abdul Ahad Mbacké waxoon, muy décision yu mu jëloon ci Touba, nga xam ne daanaka daf ko reconduire. Xëy na am leneen luñ ci waroon na mën a dolli rek ci ngir yu bees yu am yooyu yëpp jëmoon naa ko sax proposé, dolli wuñ ko ca. Donc loolu ma jàpp ni dañoo war a seet ñu wér ñu ko dénk. Waaw, ndax dama gis ni ñi nekk ñi nga xam ne ñoom ñoo jiital seen bopp ci ca kanam, muy Safinatul Amaan boo xam ni Safinatul Amaan sëñ Modou Lo Ngabou moo ko jiite. Waaw, ma jàpp ne li aju ci mbirum salafiste yi, sëriñ Modou Lo Ngabou moom il est forfait pour mu wax ca, ndax ku seetlu waxtaanu sëriñ Modou Lo Ngabou ci ay gàmmoo ki màggal ak fu mu war a mën a intervenir fu ne rek, boo ko seetee daanaka rek ay seeti sëriñ Tuubaa yi la fay xas, Mbàkke Mbàkke yi la fay xas, la ñu war a def ak la ñu war a def ak et cetera et cetera et cetera. Di fàtte ni moom ab taalibe dong la nag, ndax moom santul Mbàkke loola sant. Waaw, donte way juram moom njabootu sëriñ Tuubaa la bokk, waaye du yàgg mukk moom war a mën a moom Tuubaa, ab taalibe dong nag lay doon, la mën a doon ci yoon wi.
Moo mel day fàtte loolu nag, di xas fu mu daje rek, di xas nit ñi lañ lii la sëriñ war a def, lii la sëriñ war a def. Mais li gën a farata yaakaar naa ci Touba fi ñu toll nii, kuy wax, man képp ku ma dégg ngay wax ak foo mën di waxee ak loo mën di wax te jubluwoo ca, man say wax du ma ñor, parce que mooy li gën a farata ci Touba fi ñu toll, mooy urgence bi, mooy mbirum salafis yi fa nekk di jàngale njàngale moo xam ni ay xale di leen former ngir ñu diingat Serigne Touba, leen xas. Te ñooñu ki leen jiite ci Touba mooy Ahmed Lo ci Sénégal, mooy si Ahmed Lo. Te Ahmed Lo moom xaritu benn bakkanu Mat Lo Ngaabu la, day reere këram, di fa añee, lu ne ñu ko fay bokk di ko def. Te Modou Lo mosoo dégg waxam mu wax mukk ba tudd dana xas li sëriñ, dana wax li sëriñ war a def ak li mu war a def ak lépp na ko, waaye doo mosoo dégg mukk Modou Lo tudd mbirum salafiste yi nga xam ne dañuy xas Sëriñ Tuubaa, nga xam ne boo tuddee xasida Sëriñ Tuubaa ñu la ab bokkaale nga, boo xas boo waxee géej Sëriñ Tuubaa ñu la araam. Do mosoo dégg Modou Lo wax ak ñoom ci ñoom. Modou Lo xam naa ko baax. Modou Lo maak moom ñoo bokkoon di jàng ca jumaa ja, sama kër nijaay Sëriñ As Jaxate ak ñu bari nag ci Tuubaa tey. Waaw, këram lañ fa daan fanaan, lañ fa daan fanaan loo xam naa ko, xam naa lépp, dégg. Donc ñu Modou Lo bu ñu ko dénkee mbirum loolu du sotti, parce que du ko doxal, du ko doxal. Waaw, Touba bu ñu bëggee lañ ca li fi sëñ bi bëgg, bu ñu bëggee mu jag, nañ ko dénk njabootu Cheikh Ibra Fall, wala kuñ ko bëggee, kuñ ko mën di dénkit, ñu taftal njabootu Cheikh Ibra Fall ci gannaawam. Waaw, j'en appelle, maa ngi woo samay doom, samay xarit, sëñ Moussa, sëñ Fallou Fallum, sëñ Modou Aminta, sëñ Moustapha Mbar rakam, borom yi Pastef, ñoo xam ne seen maam dong leen ñor. Di woo sama doom sëriñ Cheikh Ndigal ak ñi mel na ñoom ñëpp. Waaw, ñu taxaw takku fas yéene li nga xam ni moo nekkoon moom la seen maam sampoon ci yoon ni sàmm ko, muy ñuy wekk njabootu Serigne Touba, doxal ndigalu Serigne Touba, ñu taxaw ci fas ko yéene dundal, yeesal ko. Voilà, donc man maa ngi tàllal loxo ñëpp nag, di nuyu, di ziar sama xarit, di sama sëriñ, di sama kóllëre, di sama soppe, mu sëriñ Abibu Mbakke, mu sëriñ Fallu, sëriñ ak sëriñ Ahmadou, sëriñ Ahmadou Rafahi ak sëriñ Amsatu Mbakke moom sëriñ Abdul Ahad. Ah, bu ko defee ñun ñëpp ñu joxante loxo, ah, nga xam ni ñun lan ñoruñu lu dul liggéeyal seen maam rek moo nu ñor. Waaw, soxlawuñ ci ndam, soxlawuñ ci tagg, soxlawuñ ci siiw, soxlawuñ ci lan lu dul loolu. Ah, kon loolu rek la amoon lu moo doon wax di ko leeral. Waaw, di xam ne am na jëf yoo xam ne buñ koy def sax di ko wane ci télévision, loolu jubluñ ca lenn lu dul rek pour lëndëmal nit ñi, parce que loolu sax am na yoo xam ne du sutura. Waaw, nit kuy def lu bon am na nu muy demee tam, wax dëgg boo ko jàppee am na ñoo xam ne waroo leen, waroo ko siiwale nenn ni. Waaw, loolu ñaaw na, rafet la, rafetut. Loolu lu lenn lu wane rek ne maa ngi def te fekk l'essentiel tu passes à côté, maanaam jaaroo ci la nga war a def, defoo ko. Waaw, di ziar bu baax sama xarit moom it, di sama sëriñ, sëñ Ahmadou Badawi. Waaw, di nit koo xam ne moom lenn ñoru ko lu liggéeyal sëriñ Tuubaa rek maamam. Waaw, di ko ku doylu, ah, di ko dal, ku teey nag, fees dell nag ak xam-xam. Waaw, kon man li may doon wax daal mooy loolu rek. Fas naa yéene incha allahu taala man danaa jógaat takku taxaw ànd ak ñi ma war a àndal, li war a leer ci Touba ñu war koo lijjanti, te muy ndigal li sëñ Muntaxa war a jëfe, man naa taxaw ci ñu jëfe ko. Te képp ku nag ku taxaw bëgg a def écran pour jéem a fexe ba jéem a torpiller ndigal la, wala nga jéem koo jaxase, ah, wane ni yow lii wala laa, man loolu naa taxaw, naa jàkkaarloog yow. Waaw, li sëriñ Touba Cheikh Mouhamadul Mourtada bëgg Touba dana am. Waaw, te man nag fi may tàmbalee mooy ci salafiste yi ñi nga xam dañuy digat Sëriñ Touba, di saaga njabootu Sëriñ Touba, di xas njabootu Sëriñ Touba, di xas Sëriñ Touba, di saaga Sëriñ Touba, dem bay tudd sax waajuru Sëriñ Touba. Man ci ñooñu lay tàmbalee. Waaw, te dara mënuma tere nag ma jëfe loolu, incha allahu taala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Barka.